Daaru Cubb sax di nga ci ñambaas fils de Lirou, ndax su ma jumalee Daaru Cubb la jógee. Keroog gis naa ko bi nga daanee mu daw dugg ca géew ba, police yi jàpp ko yóbbu ko.
Fils de Lirou mel na.
Fils de Lirou, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, nga xam ne kon kooku yéene dafa yéene ki doon bëre.
Dëgg la.
Mu leer ne kon ay ñoom ñaar ñëpp ay mbër la, ñoo bokk gox bi, mais nangul ne Pël bu Daaru champion gi mu doon, nangul ne kii fii du place am. Mu nekkoon combat bu am importance ci carrière, mu gagné ko nag ak manière nga xam ne adversaire bi egg na ko fu sori sori sori. Man pour man sax bi ñu jëlee tànkam dañ koy daan, mais boo gisee ni mu def tànk nga xam ne kii mbëru tànk la, dafa mën a tànk. Ndax su mënee toon tànk kon Aboy daf koy daan, ndax Aboy mbër mu loo xam ne mbër bu mën a bëre, loo ko may ci loo ko may lu toll tarafatal ay ni rek mu exploité ko dem yoonam. Mu bëre combat bu am solo, ñu koy félicité bu baax. Làmb ji nag mi ngi noonu, da ngay daan dem daan toog. Léegi nag comme que daan nga, foo jëm? Adversaire yi bari na, say morom fi, comme que nee nga fii du sa place, place bi moom fan la?
Waaw, di nuyu papa fils de Lirou bu baax a baax a baax, ndax daa sonn ci combat bi.
Waaw.
Père Maguette, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu yaay fils de Lirou, di nuyu waa kër gi yëpp. Waaw, di wax ni Lamine, suñu grand frère yi nekk ci làmb ji.
Waaw.
Booy yi ñu may chance gënuñu koo yelloo quoi.
Seen grand frère comme?
Nañu may chance Ahmed Dem bu ñëwee ñu bëre.
La Bamako.
Waaw, ragaluma loolu.
Ah.
Ahmed Dem bu ma may chance ñu bëre.
Bamako bu la déggee Ahmed Dem.
Incha Allahu rabbi. Bu ma mayee chance ñu bëre.
Tey rek gis naa ko Ahmed Dem, est-ce que booy yéen booy mën ngeen ko daan Ahmed Dem Caaroy?
Waaw, bu ma mayee chance.
Ama dem ca daanu ko de sa waay.
Dëgg la, man dama bëgg loo xamante Dama bëgg a def loo xamante ne nii samay morom defuñu ko.
Tiit sax. Waxaatal nga ne ki
Xam nga man musuma toog ci plateau di laaj benn paawu mbër.
Waxaatal li nga waxoon nga ne.
Ahmed Dem bu ma mayee chance ñu bëre man.
Caaroy Cap-Vert.
Maa ko wax.
Borom sàkkal yàlla bi.
Waaw.
Mbëru Bamako bi.
Lamine kii Xaadim.
Waaw, benn la.
Liy nelaw si ñun yeewu na de.
Ah.
Le 10 janvier laa njëkk a ñëw arène nationale def fa li mu fay def, ne leen xaar leen la lii lancement la fi nu baag ñëw la kaat.
Ah, kon yow daal da ngay nuyoo ko arène nationale ka dem rek.
Dama doon nuyoo rek.
Heure boo ñëwee da ngay nuyoo rek.
Dama doon nuyoo rek.
Mais est-ce que mën ngaa nuyoo Caaroy ne saraax Caaroy géej maa ngi leen di nuyoo?
Lamb ju neex la, combat tey nga dee laa soxla.
La gis naa ko tey laa la wax ci ngoon.
Non, garaawul.
Mais Ahmed Dem oh.
Na ma may chance ñu bëre.
Non, damaa yaakaar nag victoire bu bees bi nag.
Déedéet.
Ak ndam lay rëy ci yow rek ba nga naan Ahmed Dem, mais Ahmed Dem moom.
Ndam buy rëy ci man benn lay doon, muy jour bu may jël roi des arènes.
Yàlla waaw, loolu de ñu ngi la koy ñaanal mais
ci kattanu suñu borom te gëm-gëm baa ngi fi, kattan baa ngi fi, bu ñu gars yi tegee loxo, incha allahu rabbi, liñ bëgg a def ci làmb dinañ ko def ci làmb.
Mais est-ce que Ahmed Dem disul ci yow?
Ahmed Dem, waaw, looloo baax.
Nee na moom xale yi confirmé. Mën na leen damay sens. Ndax Alburax mi ngi ko doon wutal ku mu bëreel. Doon ko wax sax ngañ seen, mais moom moo bañ ne du bëri ak ngañ seen.
Ahmed Dem moom warul bëri mën a bëri.
Waaw.
Ngañ Ahmed Dem li mu def ci làmb aussi vraiment du bëri ngañ seen tamit.
Am na beneen booy buñ ko waxaat, beneen booy bi noonu nañ ko xool keneen kooku am na combat, mais fekkee nangu na ko may sens combat la, mais Ahmed Dem nag.
Bu dul moom tamit.
Daa neexut a daan.
Ñëw ci samay morom.
Ahmed Dem dafa neexut a daan.
Ku ci bëgg bañu ma.
Dafa neexul daan quoi.
Ay Ahmed Dem, ay Modou Anta yi yëpp ñi may chance, man ñoom gënuñu ma quoi. Bu ñu ma mayee chance ma bëreeg ñoom.
Paul bu Daaru.
Bu ñu ma mayee chance ma bëreeg ñoom.
Ah Boucar, est-ce que doo laamu Ahmed Dem xool ko ba xam lu mu wax ci loolu?
Non, attends, am mais aussi est-ce que amul tamit ñeneen ñu war a mën a. Ñu war a mën a gën a mën a bëreel à part Ahmed Dem, am na ñeneen ñu war a mën a bëreel ci làmb.
Waaw, am na fi ay moromam moom, mais xam nga mbëri ñoom comme que ñoom dañuy bëgg seen grand di bëgg di bëre grand frère yi.
Kii mook Ada Boy Baol du combat.
Bu neex, combat bu neex la.
Combat la.
Ada Boy Baol.
Waaw.
Loolu
Combat bu neex la. Ada Boy Baol moom nagu ràmm la moom.
Waaw.
Te démb ndeysaan gis naa ko ci.
Mais parcelle bu ma fa doon dugg nii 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 nii, Dame Sène moo Parcelle bu ma fa doon dugg nii nii nii, Dame Sène moo fay dugg.
Daam man xamoon naa ne daam si cee daam seen.
Daam moo la gënal.
Day takk jabar, da doon takk jabar, kooku talu la.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Da doon takk jabar.
Mais moom daal bu ma doon dugg parcelle Dame Sène a ma gënal foofu.
Seet bu bees la. Seet bu bees ngay laaj day takk.
Dame Sène.
Waaw, Dame Sène. Lamb ju neex la, Manga 2 bëggoon na ko.
Loolu combat. Borom paquet yi.
Temps yi may bëreeg fils de Zallo, Manga 2 bëggoon na lamb jooju.
Dëgg la.
Waaw, xëy na nag mooy loolu noonu.
Mu yóbbu
mujjul woon antu quoi.
Te man Boucar, Li ma fi jaaxal kii ñi fi laaj ñi Ada Boy Baol dafa metti.
Mais loolu jamono ji moom waaw.
Daam seen gaynde gu mer la.
Waaw.
Ahmed Dem gaynde caaro gi, man daal vraiment Pël bu Daaru xamul tax nga taamu lu metti quoi.
Pikine kan la fa mën a bëreel?
Ah, Pikine comme que dafaa dugg niil moom xanaa. War na fa mën a duggaat Pikine ay adversaire am.
Daan naa fa de. Demix.
Waaw.
Équipe Bac Seras.
Demix wax nga dëgg.
Maa ko daan di. Jour combat Liss Ndiago ak Tafa Mbër.
Waaw.
Waaw.
Ab février la woon.
Tafa Mbër tamit moom maag moom noos la. Combat bu neex la.
France la demoon de.
Waaw.
France la demoon de.
France la demoon de.
Déggoo li ma la wax de, man daaru ci bu gii laa dem. Déw ma fenn. Maa ngi daaru bii yor samay montagne kër Ndiaye Lo. Xale yi fa la ñuy ñëw ma leen di dalal. Waaw, man maay borom montagne, suba ak ngoon maa ngi si montagne yi.
Pikine kay xanaa ma junior la fa mën a bëreel. Njaga Caam. Yaakaar na ñaar ay fils de Sadio, te fils de Sadio am na combat wala.
Sadio am na combat.
Ñooñu ñëpp samay adversaire lañ, Lamine kii Xaadim.
Waaw, ñooñu de yaakaar naa.
Xam nga ku def ay 17 combats du ay caaxaan quoi.
Caaxaan, si.
17 combats du ay caaxaan. Man chaque saison dama doon bëre 2 combats wala 3 combats. Am na saison bi ma bëre bi ñu ma proposé quatrième combat sax. Man leen baax na, damay noppal ndax préparation lamb dafa metti.
Dafa métti waaw.
Du si yow mbër mi de.
Daa métti.
Mais si ñi lay jàppale.
Ñi lay jàppale waaw.
Waaw.
Day metti si ñoom quoi. Ndax tamit xam nga yow chaque jour mënoo di dem fëgg nit ku buntu nit.
Jàppale ma, jàppale ma chaque jour muy tegloo tamit.
Muy tegloo.
Bu yàggee day xaw a métti si ñoom.
Day métti ci moom
Te mën nga ñëw jël combat fekk leen ni pare wuñu quoi.
Pare wuñu.
Waaw.
Mais yow amoon nga fi combat, Bamba Faye tëggoon na la.
Bamba Faye tëggoon na ma.
Grand combat.
Maag benn tapet bu dëkk Malika.
Boy Niang 3.
Du ma wax turam quoi.
Boy Niang 3 la tudd, du tapet de.
Du ma wax turam, tapet la.
Boy Niang 3 la.
Non.
Malika moom.
Xaw ma turam sax, fàtt naa turam.
Lu tax nga fàtte ko?
Tapet la rek. Waaw, xam nga tamit soo jëlee mbër.
Non.
Bukar, dama gëm ni soo jëlee mbër nga ne mbër, nga ne mbër mi tapet la. Pour man blessé naa. Combat des suba. Tey jii sama mag bu mooy seetaan. Moom moo bënn baaraam ma dem bëre ji. Arena fii Iba Mar Diop ba may bëre original. Original. Te mën na ma ñaar. Te xeex la suñu combat jeexee, moom mi xam na li may wax. Bëy laa bënn bañ ne suba la combat, ma dem bëre ji. Xam nga xale du aj combat quoi. Par yenn saa yi tamit nañuy bàyyi xel ci loolu. Xale boo ajee combat rek sonal nga sa bopp.
Sonal nga sa bopp.
Man du ma aj làmbu.
Mais combat boobu noonu, est-ce que yàquwul ci promoteur pas Boy Niang 3?
Boy Niang tey jii combat bi dafa taxaw.
promoteur bi
Yàlla teg ko nattu. Muy baaraam bi di metti. Mu dugal médical, nangu nañ loolu, ndogal la. Mais ba mu wéree mënoon a dem dugal guérison, ñu def yëfi xale mu jeex. Mais nanguwul dugal guérison ba pare ñu bàyyi ma man may préparer combat. Mbër ñu xool nu mu méttee nga préparer combat mu échec, nga koy préparer waat, ñu bàyyi la ci biir ba combat bi des 4 jours. Amoo lu dul jékki-jékki rek gis affiche.
Ñu soog a
Gis affiche su zoo technique ak Brise de Mer, grand combat le 10 août. Loolu laa ci am te maa ngi doon préparer combat.
Mais boobu ana sa staff ak sa ménagère?
Waaw, ménagère bi xam nga rek ñoom tamit def nañ lu leen neex. Mais tamit ma mayaat leen troisième sens. Ci la ko Yàlla teg nattu bii nii. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla tegil ko nattu bi.
Bamba Faye. Tegg na ko, Yàlla tegg na ko, génn na.
Waaw, kon baax na, kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla tegg na ko nattu bi, génn na.
Mu ngi si jàmm mu ngi si jàmm moom.
Isaa moom Yàlla.
Yaakaar Géejawaay kan la fa war a mën a bëre?
Dëgg la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ah, Géejawaay nag foofu moom bari na adversaire am pa gaay moom.
Fa jeex.
Koo fa bëgg?
Dañ fa jeex de.
Géejawaay moom
Kii est-ce que du ma ko jox Bougane?
Xam nga xam nga Booy bi nii booy boobu di wax xaw ma yaayam dafa naax ak xamul at yi, mooy booy bool bool boobu.
Combat la. Ban booy? Ñagas de.
Ñagas de.
Ah, lamb ju neex a ngi noonu.
Ah, bëgg nga ñagas de.
Lamb ju neex a ngi noonu.
Loolu combat la.
Ah, bëgg nga.
Loolu Loolu combat
Lamb ju neex a ngi noonu. Lamine boo Boo
Alburax eh Baye Ndiaye.
Ñagas 2.
Alburax moo woon tey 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 déggoo ma.
Alburax na ko dugal si le 5 bi.
Du ma tàggu kenn.
Baye Ndiaye.
Mais loo gis ñagas deux Mais kii Boucar dafa daan ñagas de, dafa am doole, dafa mën a bëre.
Maa koy jël direct.
Day bëre di daan nga bëgg ko.
Looloo neex.
Bu wóoloo boppam nag.
Looloo neex.
Waaw, loolu combat bu
Pël bu daaru.
Man tey bool moom fa dugoon nii. Nu mu demee la rek, mais bu ma fa dugoon nii nii xam nga ma fa waroon dugal.
Loolu combat bu neex la.
Mor wala Mbay.
Mor ak Mbay.
Mor ak Mbay ñoom fa waroon dugal nii.
Mor Kankang Mbay guy gi.
Ni mu demee. Moo tax dinaa laal seen escalier tuuti soog a ñëw ci ñoom.
Ah, da nga bëgg a ramper ci suuf, laal ci suuf gi.
Voilà.
Soog a yëg ci kaw.
Voilà.
Yéeg ci kaw.
Mais moo daal
Loolu comme
Man sama génération kenn gënu ma see métti ay combat.
Moom ñagas deux combat la.
Musuma bëre combat bu ñu ne ma yow yaa mën. À 100% yaa mën.
Non, nombre de combat yi nga def sa ak sa âge moom day wane ne rek.
Samay morom rek laa bëre ci laa musuma bëre pas.
Dëgg la.
Musul am sama carrière. Te booy fii ay paa lañ leen di jox ñuy jàpp di moxoñ di teg. Man bugguma loolu. Fi ma dëkkee la.
Dëgg la.
Dama bëgg su ma nekkee champion ëllëg ñu ne kii yoon bi mu jaar xaat na quoi.
Waaw.
Loolu laa bëgg.
Def na combat yu bëri.
Voilà, def na combat yu bëri.
Léegi de su mooy ay 5 6 combat la ñuy bëgg. Lijjante grand combat commencé ñaan maam yi chance gars yi. Du ma sax paa yi.
Waaw.
Ñaan seeni maam chance gars yi naan.
Loolu boo ko tàmmee bu yàggee da ngay bëgg lu yomb. Soo dajeeg sa morom sax sa combat day métti.
Da ngay am doo ko
Da ngay am problème, doo ko maîtriser.
Mais Ndakaaru ko fora bëre?
Ndakaaru eh.
Non, kii moo ko ñagas.
Ndakaaru yow.
Moo ko ñagas deux daal man gëm naa.
Man bàyyi ma fi kenn, man lamb rek laay topp.
Yow dafa mel ni daal yow waa Daara Cubb ay ñàgg ay Kër Masar Jaxaay.
Voilà. Gis nga ko commencé Kër Massar.
Département Kër Massar daal
def nii, voilà, ñii laa dul bëreel. Mais bu weesoo loolu.
Jaxaay Jaxaay ci la bokk.
Bu weesoo loolu, Kër Massar boo passé pont bi toujours sax boo mu joxee fa adversaire ma bëreeg moom. Ma am problème boobu.
Soo wàccee yëmbal kon ndax Bulldozer bëre ngeen.
Dañuy waa yow ñoo ñëpp ñoom ñëpp damay bëreeg ñoom.
Ah.
Man Daaru Cubu laa dëkk. Daaru Cubu laa dëkk te dafa am lu mu war a indi Daaru Cubu.
Mais Boucar bi ma
Te loolu noonu képp ku ko yor dama koy jëli.
Bi mu ne Géejawaay sax ne da nga wax ci waa Géejawaay de.
Dama ne la Géejawaay samay adversaire duñ fa jeex.
Comme.
Comme.
Bougane bu ñu la ko joxee di nga bëri ak moom.
Bougane daa dis ci moom.
Waaw.
Non, Bougane dafa dis ci kii de Boucar. Bougane dafa dis ci moom de.
Waaw.
Dix.
Bougane Gueye numéro 2.
Bougane de fils de Sadio la mujjee daan suma juum.
Ya Fils de Sadio ak Ziza la daan. Dafa tegal ay victoire.
Ziza. Waaw.
Kooku koy yii
Boucar. Xam nga Xaadim.
Waaw.
Moom moo la gën a xam kan mooy Paul. Mais day toog bu toogee fii naa ma ay mbir mi dafa diis si man, dafa diis si man.
Non, Bougane moom non amul gën a xam.
Waaw, amul problème. Suñu combat bu taxawoon.
Bougane moo ëppul
Suñu combat bu taxawoon. Su jour si jotee. Duñu wax Bougane ne Paul am na lu mu ëppee Paul mii.
Ah.
Waaw. Bu combat bi taxawoon ñu dem waaji.
Waaw.
Man xam naa ne man bu dee entraînement mooy may doole. Man dinaa am, damay am doole.
Te làmbi couleur ñëw na fa mbëru géej waaye daan ko.
Non, par avertissement.
Dugar. Dugar mais daan la rek.
Dégg te arbitre def lu ko neex rek, arbitre moo def lu ko neex xam nga. Waaw, ñu koy encouragé si.
Dugar pël moom.
Bëgg nga ngeen leeral ko.
De.
Non, bëgg naa lu gën a xaat Bougane kii Dugar quoi.
Dugar Dugar mii.
Yóbbu ma fenn.
Koo xam ne ay 130 kilos lay pesé.
Yóbbu ma fenn, du ay 130 kilos beeg wala affaire yooyu. Kuy pesé 130 kilos wër la ndom mun laa daan nga tourné waat jàkkaarloog moom. Te yow pesé woo 130 kilos. Nga maîtriser ko te moom da doon jàpp booy si biir tournoi bi. Ku mu jàpp da lay manœuvrer jaay la doole soccoo la.
Soccoo.
Man ma taxaw ak moom jonn bëreeg moom.
Ba temps jeex.
Est-ce que sonn rek? Xam naa li mu ci combat moo bari mu sonn rek.
Man samay combat dama ko enchaîné. Am na combat boo xam ne dama tooguma cumikaay, ñu ne ma ñëwal bërewaat, te teewul dama ko gérer. Gis nga, di ko wax, di ko may sama ñaari mbokku mbër yi. Entraînement pire. Bu leen ci dara jëlee.
Wuyu leen.
Amul naan dara.
Lamsa.
Entraînement pire. Naan vitamine, di noppal, di lekk ba suur. Boo ko defee, sa morom di la ëpp doole.
Di récupérer, di nelaw. Surtout loolu, di nelaw.
Waaw, di Surtout nelaw bi tamit.
Heure nelaw bu jotee nga fay sa téléphone.
Voilà, surtout nelaw bi, surtout nelaw bi. Ma koy may sama mbokku mbër yi quoi.
Parce que nelaw moom mën nga di entraîner fii suba, mais boo du récupérer doo am doole.
Di lekk ba suur.
Zéro la.
Surtout jóg fajar. Ku bëgg am doole da ngay jóg fajar di entraîner.
Mais jóg fajar boobu, Boucar, maa ngi dégg ñaan jóg fajar boobu tamit baaxul. Dagg nelaw yi ngay nen, dagg nelaw yi te heure récupération bi du mat, dégg naa tamit baaxul de.
Waaw, moo tax ma ne la récupérer.
Waaw.
Parce que su fekkee tey da nga jóg fajar tey dem entraîner avant naaj bi di génn, nga entraîner pare ñëw ndekki. Am na xam ne bu ñu paree dañuy ñëw ndekki. Bu ñu paree dem salle. Am na xam ne bu ñu ñëw ndekki def la ñuy def, bu ñu paree enchaîner dem salle. Boo jógee salle nag ñëw ay midi, 1 heure, nga ñëw tëdd nelaw.
Dëgg la.
Boo jógee ay 3 heures, 4 heures, nga xam ne nelaw nga benn 2 heures de temps bu dëgër, lekk li ngay lekk, dem salle wala nga dem astafurlah, dem géej wala nga dem contact.
Dëgg la.
Boo fa jógee ñëw guddi gi, sangu, mën nga récupérer, relax. Boo reeree ba suur, wax def li ngay def 22 heures maximum 23 heures.
Waaw.